Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin wa ala man ixtafa asaaruhu wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Bokki jullit yi ñuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaare ci barab bi nga xam ne moom lañ leen baaxoo nuyoo, di Ndiobène TV. Tey jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala yàggal ko, wéral ko, kattanal ko, mottalil ko ay jéegoom ak yéeneem. Waaye di ko ñaanal mboolem kilifa ak diine gu jiite ak njaboot ak kilifa ak aada. Di ñaanit Serigne Malick mi nga xam ne mooy jëmmi Serigne Omar, sunu borom yàggal ko fi lool te yàgg gànd ak wér. Di jël sunum nuyoo nag ci moom ak sunuy ziyaare, di ko jaare ci jëwrinam Serigne Cheikh Maguette, waaye di ko jaare ci seen ndaw ki yoro seenu kàddu Serigne Khalifa moom Serigne Hassan. Di amaat mbégte lool ci wàccaay yi nga xam ne danan ko faral sunu tollee ci waxtu yi di waaja màggaluk Serigne Omar gi, mu jëm ci ay waxtaan yoo xam ne waa Lajnatu Saxaafiya, muy éducation culture bi nga xam ne ñoo farewoo jàng ak njàngale ci kër Serigne Omar gi, di faral di def saa su ne bu nu tolloo ci waxtu yi, jël ay tomb yoo xam ne dana amal kër gi njariñ, waaye dana amal lislaam ji jëpp njariñ, rawatina ci yoon wi ñu nekk muy yoonu murit. Moo tax tey sunu émission bu njëkk ci émission yooyu ñu ciy ànd ak boroom xam-xam, kenn ci njaboot gi, ñu gën koo xam ci Serigne Mbaye Daara. Kon bu ko defee Serigne Mbaye, dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo, incha allahu tabaaraka wa taala, ñuy door a jublu ci waxtaan wi.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew, seen mbokkum daara Serigne Mbaye Khary Diop maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balaq te di leen ko baal, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm ak salaam. Comme ni nga xam ne noonu la ko sëñ Chérif waxee rek, ñoo ngi fii ci surtout Ndiobène TV ci jàppale ak Serigne Mbaye moom Serigne Mbacke moom Serigne Naar Omar, fegoog Serigne Cheikh Omar moom Serigne Mouhamadul Mokhtar al imam, am pas-pasub waxtaan ak yéen ci waajtaayu màggalu Serigne Omar gi nga xamante bi ne moom lañ dëgmal di 14 ci weeru tabaski. Fas yéene ko ànd ak modérateur bi muy Serigne Naar Oustaz moom Serigne Mahmoud Abdoulaye Diop. Wa axiru daawaan an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Mbaye ci nuyoo bu am solo boobu yi nga xam ne moom nga yëkkati jëmee ko ci mbooloo mi. Su ko defee xam naa kon sëñ Mbaye, ci laaj bu njëkk bi dafay jëm ci Serigne Omar mi nga xam ne moo wooteelu màggal gi. Xamleem moom mooy kan, moom Serigne Omar, fan la ganee jamono, ñan ñooy ay waajuram, fan la jànge, kan moo ko jàngal, lenn ci ak dundam. Loolu mooy laytaayu waxtaan wi. Serigne Mbaye, bismillah.
Baada audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ixwatal irada wal islam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ki nga xamante bi ne moo waral jotaay bi muy Serigne Omar, ñu war koo waxtaane leen ci ay mbindam. Dadina rek li borom xam-xam yi di wax ne man arraxa waliyan fakka annama ahya, képp ko taarixal kenn ci nit yàlla yi mel nga ne ku ko dundal. Kon waxtaane ko bokk na ca la muy jariñ mooy namu baaxoo woon ak yitte jam amoon ak jikko ya mu yoroon. Suñ ko waxee ku ko dégg tegtaloo ca ndax nga mën a jaar fa mu jaaroon, te xam ne cëri suñ borom yi subhaanahu wa taala Ma nga fam nekkoon ba léegi nit Yàlla mi ko doon joxe jógu fi. Kon sëñ Omar doonoon kenn ci ñi nga xamante bi ne ñoo njëkkoon a topp Cheikhna Ahmadou Bamba Cheikh al Khadim radiyallahu taala anhu, muy jullit boo xamante bi ne mi ngi juddoo ci ñaari waajur yu tedd ci atum 1855 ci Njare Kër Wàqi. Waajuram wu góor doon sëñ Massamba Diop, waajuram wu jigéen doon soxna Ndak Mbeng. Doon koo xam ne Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala wërsëgal na ko mu jànge alxuraan ci waajuram wu góor, ba Yàlla dimbale ko mu am tawfiqi teel a mokkal alxuraan xattan wa tilaawatan tajwidan, mokkal alxuraan ci bind ko, jàng ko ci tajwid ak mboolem ya ca aju. Waaye yemu ca loolu, bi nga xamante bi ne jàng na alxuraan ba mokkal ko, bind ko, dafa daal di topp daara yi di gëstu xam-xam. Jaar na ci ku ñuy wax sëñ Mor Balla Njaay. Ba mu fa jógee tamit takk na walisam, maanaam takk ay bagaasam di wër gox yi kem ni nga xamante bi ne noonu la ko nit ñu baax ñi daan defee, di wër daara yi di yokk aliwoom. Nga xam ne mboolem ulumul quraan, muy yi nga xamante bi ne aju na ci alquran, ci fiqh ak tawhid ak tasawuf yépp jàng na ko ba am ci ay lijaasaat yoo xamante bi ne fa tabaarakallaa may na ko mu samp nag daaray boppam, daan liggéey di dunde aw ñaqam, waaye di jàngale alxuraan ca kër way juróom wu tedd wa, waaye ca fa nga xamante bi ne fa la fekk baax, muy Njare Kër Wàqi. Ci loolu la nekk ba nga xamante bi ne Serigne Touba radiyallahu taala anhu feeñ na jamono, mu bokk ci ñi nga xamante bi ne ñoo njëkk a nangul Serigne Touba. Ndaxte wax nañ ne moom bi muy ñëw ci Serigne Touba fekk na Serigne Touba 39 taalibe la amagun. Mu ñëw ci Serigne Touba ci tënk, Serigne Touba ne ko: "Ndongali, naka nga tudd?" Mu ne ko: "Njugo Xari." Mu ne ko: "Fa Omar ibnul Xataab fekkoon Yonent bi saa sallam ci lim, fa nga ma fekk man Cheikh al Khadim, bis nekk de duppee naa la Omar ibnul Xataab, Omar afdalu min njugo." Sëñ Omar ca xereñ ga ak ca yow ga ak maandu tege tax na mu bind ca xasidaam ga, wax na: "Li qawli man qaala wa huwa afdalu ay omarun mutahharun mufaddalun." Maa ngi barkeelu ci waxi ku tedd ki nga xam ne moo wax ne Omar kat moo gën a tee, moo gën a sell, gën a laab njugo. Kon noonu la laxasa nag ànd ak Serigne Touba di ko liggéeyal, di dox ci ay waawam, musa jaar ci lu mu koy tere, ba keroog Serigne Touba radiyallahu taala anhu gërëm ko, yewi ko fii ci Daaru Salaam. Kon noonu la Serigne Omar toppe woon Serigne Touba ba Serigne Touba nàmpal ko ci batt ba mu nàmpe woon ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na borom xam yi di wax naan: "Rabba kama rabba rasul sallallahu alayhi wa sallam." Serigne Touba ni yonent bi yare woon saxaaba yi, noonu la yare woon ñi ko njëkk a topp. Looloo taxoon mu daan wax saxaaba yi ne leen, maam donge yi ne leen: "Inna saxaaba da rasul abaakum fi diin." Saxaaba yi rasul sallallahu alayhi wa sallam, yéen ñooy seen i nawle, ñooy seen i bàyyi ci diine. Looloo tax mu doon dippee ñu bari ci ay taalibeem, kenn ku ci nekk ka nga tollool wala ka nga tombeel ay mbir ci sa jébbulu, mu duppee la kooku. Loola taxoon mu duppee Serigne Omar, Omar Ibnul Xattaab, ñu di ko xamee ci Alfaaruq, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante bi ne moo ko tudde woon Alfaaruq. Kon Serigne Naar, ci gàttal loolu la ñuy tënk ci maanaam dundu sëñ Omar ak xamle ko, ndaxte lépp xaju ci émission bi, waaye ne ñun lay taaye ko. Li nu tax a jóg mooy waxtaane lenn ci ay mbindam ak i dénkaaneem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Mbaye ci xamle gu am solo googi nga xam ne moom la ñu doon xamleel jëmmi Seydina Omar mu tedd moom yi, mu sell moom yi, nga xam ne mi ngi xamle ne mi ngi gane jamono fii ci Njare Kër Saali, ci ñaari wayjur yu baax yu tedd, ñaari wayjur yu daan jàngale alquran ak di ko jàng. Ndax ci biir xamle gi xam la ne wayjuram wu góor Sëriñ Masamba moo ko dalal alquran ba nim ko mokkale xattan wa tilaawatan. Loolu dafay wane ne kon ndaka jekk moom Dafa fekk ay waajuram nekkoon ci njàngum alxuraan ak njàngale. Moo tax bi mu demee ba sun borom tabaaraka wa taala defal ko tawféex mu mën a noppi ci am njàngam la ca ëpp ba toll ci salmasita, mu dellu si waatoon njare googi ca daaray waajuram wa, nekk fa di jàngale ak jàngale ba yëg na sëriñ bi mi ngi ci wërëm boobu yi woote yoon wi, muy la ma waxoon ca assasine ga ci amrani rabbi, ci sun borom tabaaraka wa taala digal gi mu ko digaloon ci mu woo jullit yi te xam leen ne moom ab rawukaay la, ab jokkukaay la, ab àggalewukaay la. Sëñ Omar, Sëñ Tuubaa defal ko taw féexi man koo fekk foofii ci Njare Kër Saali mu jox ko boppam. Kon ñu ngi sant bu baax a baax ci ñaan tey ñaan ci barkeem subhaanahu wa taala defal ñu ci tawféex. Bu ko defee sëñ Bay, li ci toppoon mooy laytaay bi nga xam ne sëriñ bi def na ko ci ndénkaaneem lu am solo loolu yi ñuy dégg mu tudd Nasihatul Kaatib. Nga jëloon téere bi bëgg koo tënk ci ñetti kàddu. Wax nga ne fas ngaa yéene laytaayal téere bi ci ubbi gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi ubbi. Jël ci benn tomb buñ tuddee iraada sadiqa, soo noppee jàngale ko moom mooy lan, soo noppee jàngale ci manhaju salikil muridiya, mooy sëñ Omar gisin wi mu amoon ci murid bi nga xam ne dafa bëgg a sóobu ci digganteem ak sëriñam, waaye murid bi nga xam ne dafa bëgg a sóobu ci digganteem ak sunu borom tabaaraka wa taala nan lay mel. Kon dañuy jël tomb bu njëkk bi muy ubbiteeg téere bi, nan la ko sëriñ bi ubbee ak yan kàddu la ci yëkkati. Sëriñ Bay, bismillah.
Waaw sëriñ bi, téere bi lim ko ubbee muy nasihatul kaatib, muy ak laa biire. Te xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf di wax ne àddinu nasiha, diine mooy laaya biir. Xol naa liman qaala lillahi wa li rasulihi wa li aimmatil muslimin aw kama qaal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na diine daal mooy laayante biir ngir yàlla ak yonentam, laayante biir ci lépp loo xam ne dina jariñ ab julit waaye dina jariñ doomu adama. Sëriñ Omar, Sëriñ Tuubaa mi nga xamante bi ne mooy aji yaram wax ci Miftaahul Xuyuub al murid sadiq an naasih, murid sadiq la, an naasih kuy laaya biiram la, kuy laaya biir la, ko mën a laaya biir la. Kon Sëriñ Omar bu bindalee boppam benn nubza tudde ko nasihatul kaatib li nafsihi wa li talaamizihi laa xarwa, loolu du asaar, ndaxte moom dundam lépp nasiha la. Tey Sëriñ Tuubaa moo ñu joxoñ ne an naasih Sëriñ Omar bokk na ci ñi nga xamante bi ne dañuy laaye biir ngir dundal waaye ngir toqtal islam, nampal ko ñi nga xamante bi ne ñoo feggoo ak moom. Loolu tax na nasiha bi mu laytaaye ko almawtu baabu nu kullu naas daaxiluhu. Li Sëñ Omar njëkk a xalaat wax ko mooy adduna si de moom ku ci ñëw rek war ngaa xalaat ne xalaqal mawta wal xayaat, yàlla suñ borom laata muy dund dund, laata muy bind dund dafa bind dee ba noppi. Loolu tax sëñ Omar ne dee moom bunt la boo xam ne képp ku dund da nga ci jaaral sa bopp, amul yóbbante, amul yóbbaale, kenn ku ci nekk sab saam yaa ko jëlal sa bopp. Waaye tax loolu nag war naa tax mu ne yàlla te sharia ba'dal baabi ma daar, nit ki war naa fexe ba xam bu jógee bu jaaree ci buntu boobu ci gën kër la jëm. Loolu nag lim koy xamee mooy kenn ku ne xam na ne yoon yi jëm ci yàlla mooy yoon yi jëm àjjana, këru sax ga, këru beel ga, këru xéewal ga, këru taraanga ga. Waaye yoon yi nga xamante bi ne tamit moo jëm ca safaan ba ci mooy suñ boroom, topp sa bakkan ak sa bànneex ak àdduna, mooy yoon wi nga xam ne moo jëm ci këru safaan ba. Kon nit ki saa su nekk war nay préparer boppam ba suy dox jëm ci yoon woo xamante bi ne su àggee ca dëkk ba mooy li ko tax a jóg, mooy jannatul firdawsi, yàlla nañu ko yàlla boole defal. Kon bi mu xamalee ne nit ki ala kulli xaal ku mos dund da nga mos dee, la ñëw nag ci lay taay la li mu bëgg a wax Waxi suñ borom yo subhaanahu wa taala, bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuha alladina amanu atiu llah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Waxi sëñ Omar ji buñ ko xoolee ba jëmmi jamono ji rek dañuy mën a tegtaloo ne dafa mel na tey lay wax ak ñun. Ne talaaye bi alxuraan mooy waxi suñ borom joo xamante bi ne du màggat mukk, saa boo ko waxee rek mu am lum la tegtal ci actualité yi xew. Sëñ Omar fàttali nu waxi suñ borom jëm ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla, rikk na ngeen topp yàlla, topp ab yonentam, wa ulil amri minkum, ak ñi yàlla méngale seen mbir, kilifa yi. Kon topp kilifa da farata ci bépp jullit, rawatina ab taalibe. Topp kilifa nag dafa am benn hadis boo xam ne dafa mas a wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam dafa mas a am ay tuutànk yu ñëw ci moom ne ko ndax suñu kilifa yi su fekkee ne àq bi dox sama suñu diggante ak ñoom dëgg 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 matale wuñ ko, ba pare bëgg ñu matale ñun àq yi war suñu diggante ak ñoom, naka la ñuy def? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woon na leen alal mar asama wa taa fi ma ahaba aw kariha. Liñ leen di digal su fekkee ne dafa dëppoo li yàlla digle, liñ leen di tere fekk mu dëppoo li yàlla tere, dara warul leen lu dul topp ndigal te bàyyi tere. Kon ala kulli xaal ki nga xamante bii ne dafa nekk ci suufas kilifteefu jàmbur, ka nga xamante bii ne moo tax digganteem ak yàlla, doxal digganteem ak Rasulullah sallama, mu gëm ne lépp lu mu ko digal lu bàyyi ko ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala la, waaye lépp lu mu ko tere lu bàyyi ko ci yonent bi, lu bàyyi ko ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Loolu taxoon suñu borom subhanahu wa taala wax ak jaamu yàlla yi ne wa ma ateekum rasul faxuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Lépp lu leen yàlla digal jaarale ko ci rasulullahi na ngeen ko def, waaye lépp lu mu leen tere jaarale ko ci rasulullahi na ngeen bàyyi loolu. Kon looloo tax Sëriñ Omar lay taayale laaya boobu, waaye tamit teg ci beneen laaya ne yaa ayyuhal ladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Sëñ Saliou dafa waxoon ne xaqa tuqaatihi de moom buñ ci mënta àgg tamit mastataatum wa taqullaha mastataatum jooju moom ku ne mën na ko, kenn ku ne ragal yàlla sa kéemte lay kàttan. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kenn ku ne war naa fexe ba jébbal sa bopp yàlla suñu borom subhanahu wa taala balaa dee ñëw, ndaxte kat wala tadri nafsun bi ay ardin tamut, kenn xamut kañ la ak fan la ak naka la. Comme que loolu nag suñ borom dëxëñ na ko ci dundu doomu aadama, bu dee am na ñu ko xam tamit ñi ko xamal bariwut, mbaa buñ ko xamee sañu ko wax. Kon ñun ñi nga xamante bi ne ñooy dund te xamuñu loolu, war nañuy waajal suñ bopp, jébbal suñ bopp suñ borom subhanahu wa taala ci jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, waaye jaarale ko ci nag ñi nga xamante bi ne ñoom yàlla suñ borom teg ci bopp askan wi. Mu wax ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla, ragal leen yàlla tey ànd ak way dëggu ñi. Jamono ji nga xamante bi ne ci la nekk, war na ci bépp doomu aadama boo xamante bi ne ab jullit nga, nga dëggu te ànd ak way dëggu ñi. Ndaxte yéen suñu borom subhanahu wa taala, suñu borom subhanahu wa taala wax ne yow yanfa'u saadiqiina sidqahum, bisa ngi ñëw boo xamante bi ne ku dëggu woon sa dëggu go dana la jariñ. Sëñ Tuubaa nee neen as-sidqu saabitun wal aksu zailun, maanaam dëgg luy sax la, lu fi des la, amma safaanu dëgg nag moom lu mu rëy rëy rëy, lu mu yàgg-yàgg rek ci neen lay mujj. Kon sëriñ ñu taxawlu foofu, su ko defee ñu jox la nga def ci ay njàngat.
Jërëjëf sëñ Bay ci tomb boobu yi bu am solo bi nga xam ne moom la sëriñ bi ubbee nasiha bu am solo boobu yi nga xam ne kon dafay mel ne moom sëriñ Omar laabire gi nga xam ne moom la sëriñ Touba wax ne kii kat ab laabiraa kon nga, moom loolu la doon dund. Ndax bu sëriñ Touba ma nee bind ci Miftaaxul Xuyóob ne Miftaaxul Xuyóob fii jawaabi xilli naa Omar Diop, lii kat téereb la boo xam ne maa ngi ciy tontu sama xarit Omar Diop. Daat koy wax ci biir ne comme ayyuhal murid saadix a naasex naasex googi nga doon waxtaane muy naseexa bi, loolu sëñ Omar daf koo bind lu baree bari. Ndax sooy seetlu ci am mbindam da ngay gis laabire googi moom ni mu ko yitteeloon. Bind na benn bu jëm ci mbooleem askan wi, Bind nasiixa boo xam ne mi ngi ko doon jëme ci ab taawam Sëriñ Xasan. Nga xam ne nasiixa bu am solo la boo xam ne dama jëlale askan wi, jëlale murid yi, waaye jullit yépp war nañ koo jéem a liir te dégg ko, ndax njariñ yi nga xam ne Sëriñ Omar dénk na ko Sëriñ Asan ci dëgg-dëggi ab jullit ni mu war a mel te mu nekk ca biir. Waaye ci loolu it noonu la Sëriñ Omar amoon yéene yi laabire mboolem jullit yépp, ba tax mu jël ab téere indi ñetti laaj yu am solo yoo xam ne jàpp na ne su ko laajee Sëriñ Touba, bu ko ci Sëriñ Touba tontoo laaj yooyu yii mën naa jariñ jullit yépp, muy ak laabire ci ñoom. Mooy Miftaahul Xuyuub gi nga tudd léegi, ndax laaj na ko ci lan mooy warteefu diggante nit ak borom këram. Nga gis nit ak borom këram warteef yi dox seen diggante, ni nga xamee ne jamono saa su jamono ju ne dana ko yittewoo, Sëñ Tuubaa tontu ko ca lu yaatu lool. Laaj ko it ci digg nit ki bi mu faatoo ba nekk ci bàmmeel, ak laaj ko ëllëg sunu fi dekkee jéggi siraat ak ya ca topp. Nga xam ne laaj la yoo xam ne jullit bu ne war na koo yittewoo, muy ak laabire ci yow. Sëñ Omar defal ko askan wi, waaye defal ko jullit yi ngir ñépp ñu mën a laabirewu ci waxi Sëñ Tuubaa jooju yi. Moom Sëñ Tuubaa ba tey it dénkaat Sëriñ Omar nasiixa bu tudd laatu siran, nga xam ne ba tey ab dénkaane la bu am solo boo xam ne ak laabire la ca jublu. Kon dafay mel ne tur woow yi moom dëggu na dëgg ci Sëriñ Omar mi ni waxtaane. Waaye ndeem li des ci waxtu wi bëriwul te ñaari tomb mi ngi ñuy xaar, dañuy dugg ci ñaareelu tomb bi. Mooy wax nga ne ci biir nasiixa boobu yi am na ci pàcc goo xam ne Sëñ Omar da cee jublu dénk dëgg-dëgg ak taalibe nan lay mel ci diggante nit akub sëriñam, waaye dëgg-dëgg ab taalibe nan lay mel ci diggante nit ak subhaanahu wa taala mi ko bind te muy boroomam. Kon bu ko defee sëñ Bay, foofu lan lay jox lu toll ci 7 minute ñuy door a dugg ci tomb bu mujj bi.
Waaw, sëriñ Naar, sëriñ Omar radiyallahu taala anhu dafay wax ne jamono ji nga xamante bi ne moom la Cheikhul Khadim feeñe ba jamono ji muy wax ak yéen, képp koo xam ne bëgg ngaa topp Yàlla ko yonentam, jëru ngay geesu fenn mbaa nga koy wutu fenn. Kon na nga jàpp sama sëriñ, muy sëriñu góor Yàlla yépp, ki nga xamante bi ne murshidul kaamil la, monsieur Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, nga jébbal ko sa bopp te nangoo topp ci ay ndigalam, dëddu ay tereem. Iraada sadiq boobu mu wax, mu ne nag ab taalibe ni muy war a nekk ak sëriñam mooy li Sëriñ Muntaxa di wax: bàyyee sa bopp sëriñ bi te bàyyee sëriñ bi ak boppam. Loolu tax sëñ Omar ne al muridu amaama cheikhihi kal mayiti bayna yaday xaasilihi. Ab taalibe bu nekkee ci ab sëriñam, lam yaqul wala yataxarrak, wërta yëngutu, wërta wax, waxkutu sax waru ko def. Dafa war a mel ne ab néew bu ñuy sang, xamu ndox mu tàng, xamu ndox mu sedd, xamut naaj na, xamut guddi na, lépp loo xamante bii ne aji sang ji moo ngi koy def, ànd ak lawet ak dal, du bañ, du yëngatu, du def dara. Kon ab taalibe, sëñ Omar nee na noonu la war a nekk digganteem ak sëriñam bu fekkee ne toog na ci wetu sëriñam. Kon nga xam ne xataa jamono ji nu nekk rek, kenn ku ci nekk sa diggante ak sëriñ bi, sëriñ bi war naa wala sëriñ bi waruta, loolu wuute ne ak njàngale mi nga xamante bi ne moom la sëriñ Omar jàngoo, moom la sëriñ jàngale te nampe ko ci sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu. Ndax sëriñ Tuubaa ba muy tënk iraada sadiqa ci ñeenti tomb la ko tënkoon moom. Wa sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatu nazamtuha xaw faxtiraar. Sëriñ Tuubaa ne na melokaani murid sadiq moom ñeenti képp la. Bi ci njëkk mooy asidq fi mahabbati cheikh, bëgg sëriñ bi te muy dëgg ci yow. So mam tisaali am ri xay su warat te bëgg sëriñ bi ana lan lay jural ab taalibe? Lim koy jural mooy la Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ko jullit yi: in kuntum tuhibbuna fattabi'uni yuhbibkumullah. Yàlla mu ne yonent bi neel gaay, su fekkee ne da ngeen wax ne bëgg ngeen Yàlla, Nangu leen a jaar ci samay ndigal, mooy doon ko samay tere, ngeen bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen. Kon taalibe bi na bëgg na sëriñ bi moom day def ni sëñ bi wax diggante moom Rasulullahi. Sëñ Tuubaa lan la wax? Nahaani xubbullaahi ni'mal muhaymini anil mayli amaxteera wal xaq aqmanu. Moom bi bëggee Rasulullahi daa war nga naan lépp lu Yàlla tere yonente bi tere ko. Kon taalibe bi bëgg sëñ bi tamit day dëgmal ndigali sëriñ bi, waaye mooy tandi ko tere sëñ bi. Soo mam tisal am xay su warat te lu sëñ bi digle noppi ga ak waaw ja ak jëfe ko ñooy ànd. Waxi sëriñ bi waaw la sant, ndigali sëriñ bi waaw la sant, amul déngat, amul xaar. Soo mam tisaali am raxay su warat mu boole ci nag toujours la may faral di wax neen tarkul ixtiraat salabul ixtiyaar mooy li nga xam ne mooy lu gën a të, mooy bàyyi gaaral. Sëriñ bi li mu wax de waaye sëriñ bi li mu wax waru ko gaaral lenn ci waxi sëñ bi mbaa jëfi sëñ bi. Sëñ Tuubaa nee na bokkut ci melukaani murid saadiq. Salabul ixtiyaar nag mooy ñu rekki sunu tànn dugal ko ci tànnu sëñ bi. Alxayru fii maxtaarahu muxtaaru laa fi lazi nufuusukum taxtaaru. Sëñ Tuubaa nee na dëgg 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 yiw mooy li nga xam ne moom la ñu Rasulullaay tànnal, moom la ñu sëriñ bi tànnal, waaye nekkul na ñun liñ tànnal suñu bopp mooy li gën ci ñun. Sunu borom subhaanahu wa taala wax na ne asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Xëy na ngeen bëgg loo xam ne baaxu ci yéen, xëy na ngeen bañ loo xam ne mooy li gën ci yéen. Kon bàyyee sa bopp sëñ bi rek, te sëñ bi boo ko bàyyee sa bopp bàyyee nga ko Yàlla. Ndax sëñ Tuubaa dafa wax ne innal murida sadiqa iza arada al intifaa ya'taqidu fi qalbihi anna shaykha huwa al wasita baynahu wa bayna rabbihi. Murid sadiq moom bu bëggee jariñu day jàpp ne sëñ bi mooy ambassadeur bi dox digganteem ak Rasulullahi, dox digganteem Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Lépp lu sëñ bi wax lu yonent bi wax la jëlee ko ci suñu borom, lépp lu mu tere lu yonent bi tere la jëlee ko ci suñu borom. Kon ci tënk sëñ naar loolu mooy sifaatu sadiqal murid yi nga xam ne sëñ Omar moom loolu la doon dund, ci la yar ak njabootam, ci la yar ay taalibeem ba fii ñu toll. Képp koo xamante bi ne yaa ngi askano ci moom feneen foo nekk fu ne ci loolu ngay dox. Kon ñu joxaat la kàddu gi su ko defee boo ci amee yeneen loo ci mën a leeral tamit. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Mbaye ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la yëkkati, muy tudd lenn ci jàngale yi nga xam ne moom la sëriñ bi jàngale ci dëgg-dëggi am murit digganteem ak wasilaam, ak dëgg-dëggi am murit digganteem ak sunu borom tabaaraka wa taala. Te mooy li nga xam ne moom la doon lay taayale ci laaye ju njëkk ji nga xam ne moom la tuddoon, muy yaa ayyuha alladina amanu utiu llah wa utiu rasula wa ulil amri minkum. Nga xam ne kon li sëñ Tuubaa, li sunu borom wax ne yéen ñi gëm na ngeen topp Yàlla, topp ab yonenteem. Sëñ Omar dafa ñëw nag bëgg a xam ne ku bëgg a topp Yàlla ko bi yonenteem, ndax wa man araada an yuti allah wa rasula fi hadi zamani bilanti faatin, koo xam ne dafa bëgg a topp Yàlla, bëgg topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono jooji mu ko doon waxe, mu doonoon jamono ju lëndëm, jamono ju bari woon ay pakk, jamono ju bari woon ay xat-xat. Sëñ Omar bëgg a dimbale nit ñi ne leen kon faaw mu wut ab sëriñ bu mat sëriñ, daal leen di joxañ ca jamono jooju sëñ Tuubaa ne leen Cheikhi Cheikh Ahmadul Khadim. Daana kon booba ca jamono jooji ne leen sëriñ boobu bii nag mooy sëñ Tuubaa. Daana muridan lahu wa muti'an li awamirihi, da nga koy topp tey jëfe ay ndigalam. Kon dafay mel ne liy jariñ ab taalibe mooy déggal sëb sëriñ tey jëfe ay ndigalam. Moo tax sëñ Tuubaa, sëñ Omar la sëñ Tuubaa waxoon ne noonu nii la am murit mel, mu daat koy yaxal ne mooy ab murit. Moo tax mu ne al muridu huwa allazi la yuridu ila Allah. Am murit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne du namm ci ab xolam lu dul suñ borom tabaaraka wa taala. Te mooy li sëñ Tuubaa ne isil muridu la yuridu ila xayru rida rahmaani xaysun xasada, mooy koo xam ne ngërëmal Yàlla rek lay jublu saa su ne. Sëñ Omar ne dëgg-dëgg murit mooy loolu. Kon sëriñ bi wax dëgg Yàlla kàddu gi am na solo lool. Xanaa ñaan sunu borom tabaaraka wa taala def ñu dëgg-dëgg taalibe gi nga xam ne moom la sëriñ bi doon junju ba tax na mu naan al muridu laa yamliku shay'an wala yamlikuhu, taalibe boo xam ne du moom ci boppam dara, dara du ko yilif ku dul ab sangam. Su ko defee xam naa ne waxtu wi li des bëriwul, dañuy jël dar mujjanteelu tomb bi Soo ci noppee mën a tàggatoo waale ñu yëkkati jataay bi, muy sëriñ bi gis bi mu amoon ci dëgg dëgg murit boo bii mu doon wax bu sooboo jëm ca sunu borom tabaaraka wa taala nag, taxawaay bi nga xam ne moom la ci am, ban taxawaay la war a doon?
Waaw, xam nga sëñ Naar, damay wax ne sëñ Omar boo xoolee fii jamono toll ci actualité la trouvé woon na solution. Bu ñu xoolee njàngaleem sëñ Omar te jàngat ko, dañuy xam ne sëñ Omar trouvé na solution ci jamono bii nu toll ci actualité. Ndaxte moom dafa waxoon ne ab taalibe dëgg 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 mooy koo xam ne ki nga xamante bi ne wax nañ ne xaabilu suluk ak sooboom jëm ci yàlla lees mën a nangu la, mooy mën a aada na saw koo xam ne booy noonu nga noonu sa bakkan. Xam nga ne ba muy wax naan wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah, bu leen noonu képp koo xam ne gis ngeen muy génne ci làmmiñam ci gémmiñam baatu laa ilaha illallah. Kon ab jullit wurte noonu kenn, wurte jàpp ne tamit kenn ab noonal la. Kon fii ñu toll ci jamono, képp koo xamante bi ne tegtaloo nga ci waxi sëñ Omar jooju, yaakaar naa doo am jafe-jafe. Ndaxte bu fekkee ne jàpp nga ne ñëpp say soppe lañ, ñëpp say mbokk lañ, noonu woo kenn, jàpp ne kenn du la noonu, kon di nga am jàmm. Ndaxte sëñ Tuubaa dafa wax ne jàmm dëgg-dëgg boo ko bëggee da ngay niyetul xayri, da ngay yéene lu baax, wa qawlul xayri di wax lu baax, wa amalul xayri di def lu baax, wa mulazamatu anil xayri nag ànd ak ñuy def lu baax. Kon loolu mooy li nga xamante bi ne sëñ Omar raf ne nit ki nag bu fekkee dafa bëgg a tàggat bopp bakkanam, day tarbiya boppam, di ko sonal, di ko tarbiya, di ko xiifal, di ko maral. Ndax lan? Ndax mu mën a fexe ba moom boppam, moom bakkanam, ba bakkanam du ko yóbbu ci lu neexul suñ borom subhaanahu wa taala. Wax ca dolli ba su fekkee ne seytaane dox na diggante ak kenn ci ay mbokkam wala ay jege ñaaleem ba xëccoo wala xiiroo nar a am, mu am woyof gu toll ne wax ne ana zali wàlla man kat sama mbokk bii kat maa ko tooñ. Su ko defee loolu Njaay di wax naa ñaar ba ñu jotee, nit ku nu yar ak ku nu yarut, boo ñëwee booy attee xamal ne kan yar moo tooñ. Ndax lan? Ndax ki nga xam ne yar nañ ko, yar bañ ko yar, su fekkee jëfandikoo na ko, day jëfandikoo wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy lan? Sil man qataaka waafu amman zalamaka waati man xaramaka. Sil man qataa, ku la dog jokk ko, ku la tooñ jéggal ko te yàlla tax, ku la xañ booy séddale njëkk koo jox. Yaakaar naa jamono jii nu toll tegtali sëñ Omar yooyu su fekkoon ne nit ñi jàng nañ ko te di ko def, yaakaar naa jamono du agsi fii mu agsi ci ay muskilaat ak ay laxoor yoo xamante bi ne fa tabaarakallaa kenn xamut naka lañ koy maanaam solutionné. Su ko defee sëriñ Omar na nag ñu boole ko nag képp koo xamante bi ne yaa ngi soobu jëm ci yoonu yàlla, jiite bu mu doon sa yitte, jiite mbooloo mi, doon kilifa gi, muy doon président bi daayira bi, muy doon président mbootaay gi, muy lu mu mën di doon. Bépp nit boo xamante bi ne jiite mbooloo moo gën a nekk ci sa xel nga teg ko sa bët, xamal ne lajj nga. Ndaxte nit ki moom dafa war a jàpp ci xelam ne waati kulli zi haqqin haqqahu, kenn ku ne nga jox ko ci sa cër te bañ a laaj àq bi dox sa diggante ñeneen ñi ci des, loo ci am jël. Su ko defee buñ ko doxalee noonu rek, fa tabarakallah, kon jàmm ji dana matale ñëpp. Xam naa ne sëñ Serif, ñu tënk foofu kàddu gi, day wax ne rek heure bi moo nu xoj, waaye liñ tàmbale wala ñu wax ne sëñ Omar solutionné woon na jamono ba nga xamante bi ne fii ñu toll ci jamono ci ay nëx-nëx. Su fekkoon ne li sëñ Omar bind ñi ngi koy jàng te di ko jàng te ka tegtaloo, fa tabarakallah, kon danañ mën a génn ci guuta yu mel ne yi nu nekk. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lu dëng ci kàddu gi nu ngi ko jégglu te xam ne gàtt ali wala ak ñàkk fasaatul kalaam, waaye lu ci jub tamit ñu sant ko yàlla te jëm ko jëfandikoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Serigne Mbaye ci tomb bu am solo bii nga xam ne moom la mujje.
Muy dénkaane bu yi nga xam ne sëriñ bi moo ko dénkaane jëme ko ci taalibe yi, waaye jëm ci jullit yëpp. Te tomb bii nga xam ne moom la ci mujj moom muy tomb bu am solo boo xam ne jamono ju ne war nañ ko di ko jàngat, doomu aadama yi di ko dégg ngir njariñ li ci biir. Ndax mi ngi wax ci biir ne sëriñ bi mi ngi wax ne képp koo xam ne dafa njortu ne bëgg na dafa sóobu jëm ci sunu borom tabaaraka wa taala, wa al muridu alladi xiila annahu xaabilu suluk man ada nafsahu, mooy ki nga xam ne dafay noone bakkanam. Waaye noone bakkanam jëme ko ci lan? Mu ne wa atbaahu bil ju'i wal atas, fexe ba sonnal sa bakkan ci di ko xiifloo, sonnal sa bakkan ci di ko marloo, waaye sonnal sa bopp sa bakkan wal i'tizal anil xalqi, di beru doomu aadama yi. Nga xam ne xamoon na ne jamono dana ñëw joo xam ne nit ki li muy bëgg ci sunu borom tabaaraka wa taala munu koy am di jaxasoog nit ñi genn jaxasoo gu bari gi. Moo tax mu ne faaw ngay beru doomu aadama yi. Waaye wa zahru ak di foog guddi, wa xillatul kalaami di néewal say wax. Te loolu boo xoolee dafay dëppoog la sëriñ bi wax ne sahabatul kiram noonu lan meloon. La Sëriñ Tuubaa wax ca xuqa ne arkaanu baytul jamii al qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilaayati sumtun wa juun tawilun baadahu zahrun wa xuslatu an suyuuxi bil isaaraati. Moom la sëriñ bi tënkaat fii wax ne dëgg-dëgg ab taalibe bu bëgg àgg ca sunu borom tabaaraka wa taala moom faw jukko yii mu làmboo ko. Kon daal sëriñ bi dafay mel ne nasiixa bi moom jàpp naa ne su ngeen ñu ko mayee war nañ cee toogaat beneen jataay ngir dafay lu yaatu loo xam ne lu mën a jariñ doomu aadama yi la ci jamono jii ñu toll. Su ko defee ñu gën cee yokk sunuy jàngat. Bu ko defee ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Mbaye mi nga xam ne moo nekkoon ci way xarala gi, di ziyaara bu baax sëñ Maxtaar moom sëñ Mahfous mi nga xam ne moo jiite lañat saxaafiya bi ak mboolem ñi mu ko àndal ñëpp, di ziyaare Serigne Cheikh Diop mi nga xam ne moo jiite fédération bi ak Serigne Ablaye mi nga ko nekkal ca bitim réew, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala yàggal leen fi lool te mottali yéene yi ak naal yi, waaye yàggal fi sunu kilifa gu baax gi Serigne Malick mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Omar gi, yéene yi nga xam ne moom la am ci liggéeyal ko maamam ju baax ja Serigne Omar mu am ci lu kawe seen ko njortu, di jox dig daje njaboot gi nga xam ne ñi ngi teewlu saa su ne Ndiobène TV ci émission yi ci sunu kanam. Du yàgg benn yoon danañ fi ñëwaat ànd ceeg sëñ Cheikh Omar moom sëñ Maxtaar mu jëm ci Miftaalu Xuyóob fii jawaabi xillinaa Omar Diop. Su noppee ci loolu daan fi ñëw ànd ak sëñ Maxtaar moom sëñ Naar Omar ci tomb waxtaan yi nga xam ne sëñ Omar daan na ko seq ak taalibe yi. Su noppee daan ci ànd ak sëñ Maxtaarum sëñ Mahfous ci diraasa ci laatu siran ak yeneen mbokki taalibe yi nga xam ne war nañ leen a dalal ci émission yi. Di ñaan sun borom fekkeloo ñu màggal gi ci jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.